ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Dafa mel ni galfan na, boot na, gàddu na, tungoo na, womat na ngir bëgg ñëpp rek dem ci itte ak ni mu koy waxee, jéem a xam sëriñ bi kem na ci doomu aadama mën a xam te jëm koo dund. Yaar yooyu nag day ñaari tawféex yoo xam ni ji nekk day sàkku ndimbal Yàlla, Yàlla ko suñu borom defal. Xam sëriñ bi tawféex la, dund ko tawféex la. Le Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni ak taaliba nit mën ca jeexal àllam ba mu jeex takk, mu jeexal ci dooneem ba mu jeex takk te du tax mu doon ko, waaye suñu borom moo koy tawféexal nit. Kon ñu ngi ñaan ci dara yi sëriñ bi suñu borom tawféexal na ko, moom mi nga xam ne moo koy ñaan tamit Sëriñ Muntaxa suñu borom defal ko ak bëggam, moom mi nga xam ne mooy faj aajo yi nu kawee ni mu ko bëggam. Sëñ bi ñu ngi sàkku kon ngeen ñaanal taaliba yépp, ñaan jàmm itam ci réew mépp ak ci réew jullit yépp ak fu taaliba yi mën a nekk. Ndax jàmm kat sëñ bi waxoon na ne lu waaye am dul jàmm, boo xamee fu jàmm yi jaay da nga ko jaay jënd jàmm. Kon nga ñaanal jàmm ci taaliba yépp ak fi mën a nekk. Cheikh Amadou Fadal dafa am ku ma wax ne ko na nga ñaan sutura ci réew mi ren. Mu ko sutura lan? Jàmm ngay wax. Sutura du dara, mën a dong la, mën a muur luy metti. Sutura du dara, mën a dong la, mën a kon jàmm ngay wax. Kon Yàlla sëñ bi di ngeen bokk ñaan jàmm kon ci réew mi. Su boroom jële fi neen, saxal fi dëgg, baatu Yàlla jëm kaw, woote seetaan yëpp na sax. Su boroom wannu njub, wannu dëgg muy dëgg te dimbali nu ban topp ko, wannu réer muy réer te dimbali nu bañ wattu ko. Ngeen ñaanal nu loolu, ndax jamono jaxasoo na lool te woote seetaan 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 bari na, waaye lu mën di xew rek noonu nañ ci mucc. Di jot li tamit yóbbante murid yëpp. Taalibe murid daal li mu bëgg mooy wér ak yor. Murid taalibe yi neen nañ leen ñaanal wér ak yor, ndax li seen itte mooy liggéey sëriñ bi, te ci yoraay dong lañ ko mën a amee. Wér ak yor ko nga ñaanal leen ko. Xawma lu jëkk ab murid la, waaye loolu moom bokk ci. Na wér, na yor ko, sëriñ ñu ngi koy sàkku rek mbooloo mépp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, kon ni ñëpp taalal sëñ taxal ba ñaan ko.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.